Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Mbokk yi, ñu dugg ci siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax li ñu dajale fii mooy fàttali lenn ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ci roy suñ sëriñ Cheikh Ibrahim. Moom nag gàmmu bu ko commencé waan, mu ngi commencé ci juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xuus kat ci kële jiite la bàyyi tàgg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bàkk na ko, kañ na ko, loolu la ñuy wax xasal. Moo tax bàyyi ne ko idraaku ahbaabi idkaaru ahbaabi bal bala baali xuroo bi tax ni bisal bal baali. Mu ne fàttaliku soppe yi yëngal na sama xel, wa xuroo bi sama yorongañ ñu ngi dotteeku ngir googu la yëngal. Bàyyi mu ne fastiyaaxi ilayhimoo wa xuraabi bayni aqraajifoonu ki taxmali. Mu ne sama cofeel jëm na ci soppe yooyu de, wa xuraabi te tàqale ko baaxoñ bay nii. Mu ne xiir na sama mbari bët de, sama mbari bët ñuy dotteeku. Naa ñu sang njaay xuru baaxoñ boobu danaa la ko mos a laaj de, nga tàqale ko baaxoñ bi yoon bi bàyyi di wax ba ne tàqale na ko ak góor yàlla yooyu, du baaxoñ bii di naaw de. Xaarif yi ñoom xam nañ baaxoñ boobu mooy lan. Bàyyi mu ne waa naa shahraanu waasal nii uburiyaaw, mu ne min biqaayil ali. Bàyyi mu ne man de dama yore insomnie, duma nelaw, dama fokk. Mu ne yëngal na ma ay xupp yoo xam ne yii mu ngi tukkee ci pàkk yu kawe ya, mooy pàkk yi ma doon wax de. Bàyyi mu ne fatal na nii tilkal biqaaw wa haaja fikrati isqusat bi xanmi risaal. Bàyyi mu ne sonal na ma wala fitnaan na ma yooyu le pàkk de. Wa haaja te jeqi na fikri yi sama xel isqas kusat ne moom lañ jagleel xatmu risaal. Mu tëj risaala bi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yii fikri yi mu ne yow sama xel nag ma dolli, dolli ma yow sama xel ma dal amiin. Tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fala taaba, mu ne bul sonne xusuuran ay tabax de, waki wala aki kër wali wala aki pale de, min darki zaakal majaali ci jot yooyu la lef de, lef yooyu. Yaakaar naa ne daal mooy nga xam awlo aaxiru zahirul batinu. Bàyyi mu ne xalli lii nii, mu ne sunguli ma, sunguli ma, sunguli mooy nga mos lekk fekk yaa ngi xiif, nga mos lekk mu tonni la, yaa ngi bugg ñu dolli la. Loolu mooy yow sama xel nag ma dolli. Mu ne xalli lii nii bi maddihi ci taggu ko de, wan suri ak tasaare ay tagam. Mu ne nasru madil amini, ndax mu ne tasaare tagg yonente bi salaay salaam, nasrul maqaali mooy tasaare ay wax, ay wax de. Xaalis diini, bàyyi mu ne rangal ma min maddi ci tagg ko bi xóodin ci ab caq tasdari boo xam ne dana xeeb bil baay ci taar nazmal ali.
Bàyyi mu ne mu ngay tagg yonent bi nag. Xam nga xasalu bàyyi moom du yàgg, ndax ku xiif moom mu ngay yàgg yàkkamte yegg ci ceeb ba ba jot ci. Bàyyi nag moom buy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xasalam du gudd ndax dafay yàkkamte yegg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne kayfa madi liman xaadimi zuraahu jabrailul aminu tula layali. Mu ne naka lay taggee koo xam ne nii liggéeykatam ba mooy Jibril ca guddi yi yàgg ya. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni nañ ko ci 40 at, mu dund 63 at. Kon risaala gi 23 at la. Yónni Jibril wàcc ni ci moom 26 000 fois, 20,000 yoon ak 6,000 yoon. Kon xam nga ne kooku dafa taxawoon ak moom sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne kay fu mat yi naka lay taggee loo ñaal ko fal niiraani. Mu ne te jant bi ak weer wi ak safara yi yëpp, mu nekk saa ak jumi ak weer ak biddiw yi nasrun benn toq la rek, benn toq dong la min noor yi ci leer ak yonent bi nga xam ne mu taali bu kawe la de. Mu ne kay fa mat yi naka lay teggee loxo ñeexal yonent bi sallallahu alayhi wasallam al jihaaru te géej gi kesal am taaru. Mu ne naka noonu taw yi nasrun toq la rek min noorihil mutawaali, min joodihil mutawaali. Mu ne toq la rek ci tabeem bi nga xam ne dafa toftaloo. Bàyyi mu ne kay fa mat yi naka lay taggee liman sanaaw illaahi koo xam ne Yàlla tagg suma borom bi tagg na ko munzilun muy luy wàcce fii ci moom doona ma ijmaali, doona ma ijmaali du te du benn mu mësal. Tagg na ko ci alquran ne ko wa innaka la ala xuluqin azim, yow de yaa fa jikko yu baayam, yow foofu nga dalee. Kon mu ne kooku nga xam ne borom bi moo ko tagg, ñun naka lañ koy taggee? Mu ne bàyyi mu ne kayfa maddihi liman sanaaw ilahi munzilun fii doona majmaali. Mu ne naka lay taggee koo xam ne nii mu ne Yàlla tagg na ko, moo tax wax lool tagg na ko te du luñ mën basal. Mu ne kayfa maddi Muhammadan wa huwa ruhul madi aqwa madaay fi kama fi kalaali. Bàyyi mu ne naka lay taggee Muhammad te moom mooy ruuxu tagg, ruuxu nag lum génn loola de suuli rek. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi ngi wax foofu rek ñu amee doole ci yonent bi, ñu amee doole ci borom bi subhanahu wa taala. Mu ne kayfa is anta ndem yow axtaru yaa gën a gàtt kullu baax aw ñaay xaami del fikri. Mu ne te yow sam xel dafa fay, wa anta te yow dul ixlaali, yow boromu gax nga, dañ laa gax te sa xel dafa fay. Yow nooy taggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Gis nga rek wala yi dañuy gorojal seen bopp ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne kayfa lakin harwil tatafal litul faa yi jumooy madaaye xabla nawaali. Bàyyi mu ne yow daal mënoo koy tagg, waaye na nga yow jóg rek lagg laggal rek gaaw dem xaarani ndax ñu fekkale ci mbooloo mi nga xam ne moom la ñu taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Njëkk may mooy lii ñuy def rek ne nii maa ngi xaaraan bàyyi ci woyam yi, ñun ñëpp ñu ngi xaaraan bàyyi ci woyam yi pour Yàlla fay ñu, parce que man manuma ko tagg. Kon nag ci li bàyyi tagg ci lay ñëw di ci jéem a tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy xaaraan de. Mu ne laggal rek ñu feggale ci gaa yi nga xam ne ñu ngay tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk ñuy maye. Bàyyi mu ne xum jógal waxaar wil nga lagg nga gaaw a sajara nga sàkkoo aw na rabbin ndimbali borom bi malikin kooku nga xam ne moom ni man aw na baax na ndimbal min zil jalaali tukkee ci yi nga xam ne nii ak màgg la. Dégg nga foofu noonu boo ñëwee ba ci fin bi rek da nga xam bàyyi lam ci bugg a teg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Aw askanam dafa sell, kenn mësu ci mooy. Moo tax bàyyi mu ngay andi askanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi mu ne habbaza silku nisbatin nasabatu Sunnatul Mustafa suduqul maali maqaali. Bàyyi mu ne baax na noseeg talalaak nose boo xam ne nose na ko sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, suduqul maqaali boobu nga xam ne nii mooy aji dëgg ji wax. Kat badaa feeñ na abdul wujoodi, mu ne gën ci mi ne ci nekk gi ci mbindeef ji de, ci mbindeef yi de, kiraaman di ku tedd, min kiraamin tuddee tukkee ci ñu tedd, afaadilil abdaali ña gën li gën la ci gën yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Abdaali ñoom ay jàmbaar lañ la sagun fuddilu, mu ne xeet la boo xam ne Yàlla gënal na leen kiraaman ñu tedd, wa kullun ñoom ñëpp muhsinun ñu sangewu lañ, ñu sell lañ, laa mustaafihun kenn musu ci mooy Yàlla bi tawaali ci toftale. Adi taara adi taara adi taara, mu ne tànn na rabbana suñ borom bi aadaman aadama, waxtaara mu ne mu tànn siisal wasiya doomam ji ñuy wax wasi kii siisa, mu ne mu dénk ko mu làq yu kawe ya. Li tax nag bàyyi foofu daal na fi taxaw, mu ne Adama ak Awa am na 20 biir yoo xam ne yëpp seex la ñu doon, seex góor ak jigéen. Suñ màggee kii góor ci biir bi ñu may ko jigéen jee, noonu la ko defee bi ci 20 biir. Mu ne siisa nag moom kenn la, benn duñ ko biiree du ko yaam amee moom rek la, du seex. Mu ne lu tax? Ndax leer ak xaqatu Muhammad gi kenn du ko séddoo. Waaw, moo tax bàyyi mu ne laa tuufa li ahmadi saniya fa ahmadu fardun jawharun lam yuqasama. Bàyyi mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doo fekk mukk ñaareelam, ndax moom kenn la, mu ne wurus la boo xam ne kenn du ko séddoo de, sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne summa Idrissa, topp Idrissa, baxda haza gannaaw kii, li haza ñeel kii xat sama, mu ne kawe na, kawe na min nooril nabil mufada, mu ne kawe na ci leer yonent bi nga xam ne day bëbb ay may. Lu tax? Gis nga Idrissa, alquran mu ngi koy wax naan wa rafanaa lak makaanan aliyya, dégg nga, Yàlla koy tagg foofu yëkkati ko, oo moom mu nga àjjana. Moo tax bàyyi wax loolu. Su ma Noohan topp noo, su ma Xalil topp Xalil mu Ibrahima Xalil la, wa Ismail muy doom ji nga xam ne mooy Ismail, wa huwa zabiyu, moom lañ bëggoon a rendi, zeynu rijaali. Ak a neex nag ñu xam kan mooy lu tax mu ne zeynu rijaali, taari góor yi. Loolu de xam naa ne aarifu billahi dinañ ko mën a toj de. Su ma Adnaan topp Adnaan, baadu gannaaw ga, su ma Mahaat, su ma Mahaadan muy Mahaat, wa Nizaaran doomam Nizaar, axsin mu ne na nga rafetlu bi sikki li ali la ali ci bileen nose boo xam ne nose wurus la. Mu daroon mu dar naj loo doomam, wa Ilias, Ilias leer gi jaar na ci moom, maa mu durkati jaar na ci mu durkati, maa Xusaymatul Abdaali jaar ci Xusayma, ñoo ñëpp ay jàmbaar lañu. Wabnu haza doomi kii muy Xusaymatu, ah Kinaanatu muy Kinaana, Nadir yan ñi ñoo ñëpp ñi nga xam ne ci Malik ñi nga xam ne mooy cosaanu Fixri di saatil xisaali, ku selloon xel la, ku selloon jikko la de. Wa Xusayun jaar na ci Xusay, jaar ci Abu Xayrata, yan ñi ñu cosaanu woon ci Hashimul Xirfu, ci Hashim ñi nga xam ne sang la, mustafidul nawaali, muy ab aji bopp ji ay may, kooku mooy Hashim. Baada gannaaw Hashim, baada hazaka gannaaw kii de Cheybatu Noor, walhamdu mu ne walhamdulillahi jaar na ci Abdullahi ñi nga xam ne nii mooy borom jëmm ju mat ji de, walidul Mustafa, bàyyi Mustafa zabiyul Mufada, moom de moom lañ bëggoon a rendi, moom Abdoulaye. Xam naa xisa bi dina ci ñëw. Aaxirun moo njëkk, awalun moo mujj.
Bi dooni mu xaali ci duut benn njombel. Ittifaaqin ma bayna haza, ci dëppoo nañ ci diggante lii kii nii ba ci àddinaan, dëppoo nañ ci ne moom loolu noonu maam ñooñu ay maamam lan. Mu ne wa ma baadu, te gannaaw àddinaan yoo xool fi rijaali, mu ne góor yi wute nañ ci di li ko dalee ci ak ci Abdoulaye ba ci àddinaan, niñ ko nosee noonu, loolu dugaluñ ci benn kàccoor, dugaluñ ci benn jaamukatu xërëm. Moo tax mu ne ñooñu ba ci àddinaan boobu moom dëgg la, yonent moo ko wax. Mu ne waaye ba ca mu la ko dalee ci àddinaan ba ca Adama, mu ne gars yi dañ ci dugal yoo xam ne nii ñooñu borom sobe lañ, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaarut ci kenn koo xam ne rek borom sobe la, jaarut ci ku jaamu xaram, jaarut ci kenn koo xam ne nii dafa mooy. Moo tax mu ne foofu moom góor Yàlla ya dañ faa wutee. Mu ne wa sahihu, mu ne waaye weer na bi annahu ni moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam najlu Ibrahim, doomi Ibrahima, wa huwa moom de mooy xalilu, mooy xarit ba Yàlla xalili woonaa xarit bi rabbi, yow sama borom bi atir, yàlla nga gëtal xabaral amini. Ah, gëtal boobu nag dara la de. Gëtal boobu du gëtt bii nga xam ne moom la ñuy sotti ci xabru yi de. Gëtt boobu jar naa laaji ponkal yu demee ni Sang Njaay ak Cheikh Idrissa. Waxab lii mu ne nag ma may nusratan ndimbal kay aaloo na ndax ma kawe xaaral ajaali. Lii mooy askanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Buñ ñëwee nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyam daan dalee ci baayam muy Abdou Mutalib, maamu ñoo maamu yonent bi. Abdou Mutalib di bàyyi Abdoulaye, bàyyi foofu la daan dalee. Abdou Mutalib dafa tëdd benn bés, ñu ne ko gasal Sam-Sam. Moom ci boppam lu mat weeru Yàlla du tëdd rek, ñu ne ko gasal Sam-Sam, wax ko benn bët bu set tur woo xam ne bokkul ak tur wi nga xam ne nii moo paase. Bàyyi mu ne bëri tur ci lenn la ñuy tudd, dafay waree importance li ñuy tudd de. Mu ne moo tax weeru Yàlla ñu ngi koy wax ne ko gasal Zam-Zam, bu subaa ñu ne ko gasal nangam. Benn bés nag mu ne man li nga xam ne borom bi moom koy sant, su ma ci amoon benn tegtal rek wala loo xam ne dana tax ma xam fi mu nekk, dinaa ko def. Mu de mu tëdd, ñu ne ko demal ci hilla ba ca xurum ba, soo demee di ci diggante cob ak baaxul ga ak sébarit ga, ci diggante xorom la nga këdd xorom la nga foofu la nekk de. Moom mu jël pikkam yow toog. Benn waaye nag jaar fa ak nagam di ko yóbbu betuwaar pour rendi ko. Bi mu ñëwee foofu rek nag bi tëdd bañ ne dootul dem. Ñu yëge ci mu bañ, ñu dóor mu bañ, mu rendi ko fa. Mu ne mu ngoog benn tegtal nga, benn tegtal mu ngi nii. Léegi nag bi mu ko rendee, mu jël mbàq gi dem sotti ko fële, dal di yóbbu yàpp wi. Mu ne mu toog ba mu yàgg rek, mu gis benn baaxul ñëw nekk ci seen diggante di cop. Mu ne fii lañ ma waxoon. Mu ñëw commencé gas. Bi mu commencé gas, waa Quraysh romb ko fa, ne ko yow looy def Abdou, looy def nii Abdou Mutalib? Mu ne dañ maa wax ne naa gas Zam-Zam. Ñu ne ko yow Zam-Zam 500 at mu ngi réer, naka nga koy gasee? Te jamono yi Qusay ibnu Kilaab, ci jamono yi jumhur yoon yi ak muhallaqat yi bañ xeexee, jël seen yére yi ñoom yaram yi ak seen bagage yi sottee ko teen ba. Boobaa léegi 500 at noo koy gasee? Mu ne waa man Yàlla ma ko sant. Mu commencé di gas, 3 fan rek mu jot pind bi. Mu jógee pind bi nag, waa Quraysh nag xolu kañaan dal di dugg. Ñoom it ñu ne ko dañ koy bokk, dañuy bokk projet bi. Mu ne lu tax? Ñu ne ko dañ koy bokk ndax boo ko gasee yow rek la ñuy tudd, bàyyi ñu ba bis penc. Mu ne leen man la ko Yàlla sant, man la ko Yàlla sant de. Ñu ne ko dañ koy bokk yow, ñu génnee seen i jaase ne dañ koy rey. Léegi nag mag ñi nag dajee, ñu ne da ngeen di dem saam ci seen Yàlla jot ñu wax seti yu bu ngeen demee dana leen xattee. Ñu def noonu nag, ñu tànn juróom ñaari kilifa yi nga xam ne ñoo gën a nekk kilifa ci biir Makka, ñu ngay dem Saam. Biñ demee ba ci yàgg, mar dab leen, Mar mu métti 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 ba mënatuñu dem, ñu wàcc. Biñ wàccee tëdd di xaar dee, ñu ne ñun suñ dee fii, ñun ñooy kilifay Makka, bukki yi lekk ñu wala till yi, loolu dana nekk taarix boo xam ne bu ñaaw la ci suñu doom yi. Nañ gas kenn ku nekk pax, bu ngeen gasee pax, kenn ku nekk tëdd ca, ku dee rek ñu ci des suul la ba mu des ñu xam ne loolu la Yàlla dogal. Ñu tëdd rek, Abdou Mutalib moom dal di jóg. Bu mu jógee ne xam ngeen lan la, góor moom du xaar, du tëdd di xaar dee, góor day dox ba dee dab ko mu dee. Ñu xam, mu xam ne loolu la Yàlla dogal, waaye du tëdd di xaar dee de, sallallahu alayhi wa sallam. Léegi daal nañ continuer wala ngeen bàyyi moom ñu dellu ma gas sama Zam-Zam. Ñu ne waaw, wax na dëgg. Ñu jóg yéeg seeni gëlëm ba ñuy dàq rek, Abdou Mutalib moom gëlëmam ba muy yëkkati tànkam kaddaa rek, ndox mu sedd génn di balbali. Ñoom it ñu wàcc naan, sang seeni gëlëm, sangu, nandal seeni gëlëm. Ñu ne nag nañ continuer. Abdou Mutalib ne nañ continuer. Ñoom ñu ne déedéet, àll bu wow bii, àllu xart ndang bii, yow mi ci mas a génne ndox mu neexee nii, yow yaa mën a gas Zam-Zam, nañ dëpp. Kii moo war a gas Zam-Zam. Ñu dëpp. Biñ defee la Abdou Mutalib dal di yéene, yéenaam bu rëy boobu, mu ne yow Yàlla, soo ma mayee 10 doom yoo xam ne soo ma santee fii ci Makka, kenn du ma ko bugg a teree def, bu ma ko teree def ñu song la. Boobaa doom yu góor, 10 doom yu góor, boobaa danaa ci rendi kenn, jaamoo la ko. Yàlla nag dal di ko may 10 doom yu góor. Xam nga doom dafa neex, xëy na mu fàtte ko. Mu tëdd benn bés, ñu ne ko gasal Zam-Zam. Ñetti fan yoo xam ne bu tëddee rek ñu ne ko gasal Zam-Zam. Mu dem laajte ko ci buxaaba yi, ñu ne ko yow góor gi dangaa rek rey rek, reyal xar saraxe. Mu rey xar saraxe te daal ñu ne ko yow de sa niseer bi moo mataloo ko. Mu rey nag, ñu ne ko mottali sa niseer ñetteelu fan bi. Mu rey gëlëm, dal di ñëw tëddaat ci guddi gi, ñu ne ko mottali sa niseer. Mu ne waaw, gëlëm moom lan moo ko ëpp? Ñu ne ko dangaa waxoon ne soo amee 10 doom danga ci rey yu góor, danga ci rey kenn jaamoo ko Borom bi subhaanahu wa taala. Mu rungu xale yi nag, dem ak ñoom ca Kaaba ga. Bi ñëwee taxawal leen, jël bant sànni wantale, mu dal Abdoulaye. Mu ne ah, lii moom de yaakaar naa damay juum de, ndax dafa bëggoon Abdoulaye. Mu dellu sànni waat, mu dal Abdoulaye. Mu ne waaw, lii moom doy na waar ni. Mu dellu sànni waat, mu dal Abdoulaye. Mu ne ay la yéwén nag, kii lañ war a rey, yow la Yàlla tànn. Mu jël ko nag, yore paakaam, jaar ci digg dëkk bi, mu ngay dem bétuwaar pour rendi ko. Mu romb waa Quraysh sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne ko yow loo bëgg a def nii? Mu ne sama niseer laa bëgg a matale. Ñu ne ko lan mooy sa niseer? Mu ne damaa niseroon su ma amee 10 doom yu góor danaa ci rendi kenn jaamoo ko Yàlla, moom laa bëgg a matale. Ñu ne ko lan? Aada bu bon boobu doo ko fi sos de, day tax ëllëg ñun ku ci am 10 doom yu góor dañ ci rey kenn jaamoo ko Yàlla. Mu ne danaa ko def. Ñu yëkkati seen jaase bëgg cay dal ak moom. Ñu ne xam nga nooy def, nañ dem ci buxaaba bi nekk fii, mu àtte leen. Bañ ñëwee mu ne ko xam nga nooy def, da ngay teg 10 gëlëm, teg Abdullah, boo sànnee bant mu dal Abdoulaye, nga dolli gëlëm, fekk ma fekk toxu ci Abdoulaye dem ci gëlëm yi ngay dolli. Mu ñëw nag teg 10 gëlëm, teg Abdoulaye, sànni, mu dal Abdoulaye, mu dolli 10 gëlëm, sànni, mu dal Abdoulaye. Dañu di dolli ba mat 100 gëlëm, bant yi soog a jógee ci Abdoulaye nag dal di daanu ci gëlëm yi. Mu rendi yëpp, dal di ko saraxe, ne amu leen ci xàq. Ne Abdoulaye nag, yow de féex nga, jaaral fu la neex. Boobu Abdoulaye mu ngi yore leer goo xam ne ci kanam mu ngi mel ni weeru Badar, ndax leer ak xaqiqatu Muhammad gi nekk ci moom. Muy daagu nag sallallahu alayhi wa sallam, di daaguwaale leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu génnee fekk boobu yahud yi ak arab yi ak kii ak nasaraan yi, yahud yi jàng nañ ñu ne yonent bi mujj, waxtu ñu waxoon ne lay feeñ jot na de, nii lay mel, ñi ko war a jur nii la ñuy mel. Loolu war nañ ko fuuglu. Ñu wax seeni doom Ak seeni jaam ne leen melo wii la war a yor, wax leen ko ba mu leer. Mu ne leen léegi daal bëgg nañ ngeen seetal ñu ban kër la loolu nekk. Ñoom it nag ñu ko seetee ba trouvé, ñu ne ko ñun daal leer bi ngeen ñoo ak melokaan boobu daal kër Abdou Mutalib la. Abdoulaye daal lañ gis ne leer boobu moo nekk ci moom. Léegi nag ñu ne comme du nekk suñ doom, nañ fex mu nekk suñ jarbaat. Léegi nag ñu solal seeni njagamaar ak seeni jaam yu jigéen yi ñu taaru yi, ne leen dee leen daanu ci kawam bu génnee di ko sàkku. Abdoulaye nag su génnee ñu ne ko Abdoulaye, doo ñëw ma ànd ak yow rek jox la 100 gëlëm yi nga xam ne moom lañ la jotee woon. Mu ne amal xaraamu fa mawtudoom fi kalaamin yaqulu wa zul kamaali. Bàyyi mu ne mu wax leen ne leen lu xaraam moom wax ko sax dafa yées ak suma laaj di ko jëf, wax ko rek dafa yées ak suma laaj bu koy jëf. Mooy bàyyi mu ne loolu mooy wax ñu mag ñi de. Dégg nga de léegi de mu ñëw ci bàyyam bi mu sonnee ne ko bàyyi da nga may bàyyi ci kër gi di ma liggéeyloo, bu ma yónnee ci, ndax su ma génnee rek jigéen ñi dañ may sàkku. Wax ko ni mu demee, te kat bakkan ak seytaane dañoo am doole, dama bañ ñu dominer ma, bàyyi ma ci kër gi bu ma yónnee ci, wala nga takkal ma jabar. Bàyyam nag dal di dem takkal ko Amina, indi ko. Ba mu ñëwee 25 fan ci Rajab ci lañ ànd. Ba mu jógee rek mu dal di jógaale ëmb. Abdoulaye mu ne bi ma ànd ak moom maa ngi yëg lii buddee ci moom di dem ci ruumu Amina, muy leeru xaqiqatu Muhammad ya. Dégg nga mu commencé nag di daagu ci mbedd yi, jigéen ñi waxuñ ko dara, faaleetuñ ko sax. Mu jigi mu lamb lamb ci leen ne leen mu benn jigéen mu ne ko waaw yow nag ci la ma doon wax, li ngeen ma doon wax ci 100 gëléem yi, léegi nu ngeen ci toll? Ñu ne ko yow kay fi mu ne dañ ñoo jaralu sax ganaar sax ak su malaa gëléem, parce que booba gis nañ la leer gi dem na. Gis nga jigéen ñu baax ñi dañuy gis leer. Ah, Abdoulaye nag dal di bàyyi Amina dem fereti Cham muy Medina. Ah, moom mu ngi amu nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu demee benn weer la fa am, ndax weer la am fii dem am fële weer, boo ko boolee muy ñaari weer mu dal di faatu. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi mu ne nekk ni jirim ci biiram ndeyam, waaye ànd ak li mu nekk jirim yëpp mu ngi ànd ak xel mu dal, ndax Yàlla moo ko méngoo. Moom Amina mu ne man bi ma ëmbee benn yére seerewut ma, sama xel teeyut, sama yaram tàngut, man daal li ma xamal ne ëmb naa mooy gisatuma ngànt, te weer wu jot dana am yonent bu ñëw bégal ma, ne ma nuyu ko, ne ko bégal yaa ëmb ki nga xam ne moo gën way njëkk ak way mujj de, yaa ngi ëmb yonent bi nga xam ne moo gën ci yonent yi, ëmb nga yonent bi nga doom ji nga xam ne mooy tëj yonent yi sallallahu alayhi wa sallam ba weeru dee nag ba juróom-ñeenteelu weer. Moo tax bàyyi mu ne biiru Amina bi Asiya ñëw na ak Mariama. Mariama maay yaay Iisaa, kii Asiya la moo doon jabari Firawna. Ñii nag waa xóoru woy na la, dañoo ñëw rek ñu fekkee si ku baax kuy juddu. Ah, Amina nag mu ne ma yittewoo jël dara ci kaw rek, bu ma jógee rek ñu xotti sama wetu càmmoñ, sama wetu ndeyjoor bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk booba ñu ngi ko sang ci biiru ndeyam, dugal ko néegu góor, tusngal ko, gëttal ko, solal ko yére. Mu ne ñu xotti ci wetu ndeyjooram rek, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yor ay tànkam ne ci rek, juddoo ni nit ñi juddoo, yor boppam, ay tànkam rek la yor ne ci rek, mel ni xale bu góor buy wàcc ci bâtiment. Dégg nga, sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, bàyyi mu ne ba mu ko defee rek dafa sëpp jëm bi, jóg si jóot, tàllal loxo bi, alama rafiqil ahla, alama rafiqil ahla, boole ma ci sàpp sa gudd su njëkk sa su kawe sa, boole ma ci sàpp su kawe ga. Aminata mu ne nag gis nga ne ñu toog rek, mu ne mu gis Am ku ñëw rek jël sarbet bu vert gàtt ko ëmbee dem nekk malaayika ñoo ko yóbbu pour mu visiter àjjana, visiter safara, ndax mu mën koo xamal askanam wi, dugg ak moom ci géej gi, ndax aw askanam mën a am jën, addina bi yëpp mën a am jën. Ba moo tax géej gi du ñàkk jën mukk, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, ñu gàttal, ñu yem foofu ba beneen yoon, ñu yem ci juddu bi, bu beneen ne ñu continuer. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin.
أغلق سبق الناس الحق والحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق المقدار العظيم.
الله الله لا إله الله الله لا إله الله الله الله.
Su ko defee fajar jot na, ñu jullee fajar, ñu ngeen ñaanal tasaaroo. Maa ngi gërëm, gërëm naa lool sëñ bi. Billaahi ni ma kontaane saa bopp. Li ma la gën a ñëwee mooy sa xale yi niñ dëggoo ak ni ñu amee xam-xam. Loolu moo ma gën a wax. Moom dafa wane sa ponkal. Nit ñi ko wër ci la ñuy xamee na mën a mel. Keroog ba mu ñëwee conférence fii, ki ñuy wax Sow ni mu doon waxtaanee, mel ni ku yoro oto di dugal vitesse. Boo xee mu ne charia yëpp bàyyi la, mu nga ni loxo ma ne kii mën naa dawal oto. Waaw, charia yëpp bàyyi la, wax na dëgg, bàyyi la. Billaay mënoon naa ci waxtaan. Li mu wax nii, li mu doon wax keroog, billaahi ba léegi ci laa nekk. Waaw, xam naa ne boobu mënul dawal oto bi dina am oto. Macha Allah. Léegi ñu ngi jox professeur muy Omar, kii Omar Soxna, mu sànni si ay kàddu. Ngeen gaaw nag, na gàtt rek, parce que kii kilifa la te gis nga mu ngi bàyyi léppam toog. Ñu bañ ko sonnal ak Idrissa mi ko defee mooy.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا أئمة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي لنا بنظرة تأتي لنا بالسفر. Mbokki jullit yi, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax gannaaw bu jullee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ndokkeel suñu bokk ci Yàlla, waaye suñu bokk ci deret, muy Cheikh Abdallah, ci munasaba addiniya bi nga xam ne moom la amal. Waaye rek ñu baal ma àq bala may dugg ci li nga xam ne moo ñu tax a jóg. Maa ngi nuyu al xalifa Cheikh Mouhamadoul Mahi, Cheikh Ibrahim Niass, di nuyu imaamul akbar Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, di ko ñaanal Yàlla may ko wér. Di nuyu tamit mumassilul xalifa muy Cheikh Baba Lamine, di ko ndokkeel bu baax, nga xam ne tey la woon ziyaaram bi. Ñu ngi ngantulu waaw Cheikh Abdallah, nga baal ma rek kii, ndax waxuma ci sama tur man, waaye comme damay wax ci turu sama soxna sarak. Te wax dëgg Yàlla, nit su fekkee ne moom dafa am cër boo ko cërale te mënut laa fay, dana def kemt lay kàttan. Omar Soxna sa rakk la, waaw, sa rakk la, nga am bët boo ko teg, gis ne mu ngi góorgóorlu, nga ne danga ko encouragé, ndax man loolu rek laa jàngatee mbir.
Mu def délégation ñëw. Waaye tamit li wolof di wax, xëy na li duuf ci nag yëpp xëju ci cin li. Gannaaw loolu maa ngi nuyu sëriñ bi Cheikh Sang Barham, di ndokkeel sama bopp ci am sens bi ma am sens tey fanaanal moom benn guddi. Toog naa ci jotaayam ay yoon la. Sama jarbaat mu ma koy wax léegi, Cheikh Ibrahim Diassé, nga xam ne maamam bi jur yaayam ak sama baay ñoo bokk ndey ak baay. Mu nekk jarbaat boo xam ne nii ku may sagoo ku may tiitaroo la, di ko ñaanal Yàlla. Te it comme ni ma koy baaxoo wax toujours, ma ne ko mag ñi dañ daan ñaan Yàlla, Yàlla bu suñu lépp rëcc. Fi ma gis nga teg sa tànk, Yàlla bu rëcc. Bu loolu yëpp passé, Cheikh Abdallah, ci turu Omar Soxna, délégation bi nga xam gannaaw bi mu gisee teraanga bi nga ko defal, dafa àndoon ak benn délégation. Ki ñu jiite woon mooy Mbay Ngumbo Thiam, di sarak soppe Alaaji Mama Thiam, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Moo jiite woon délégation. Ñun nag amuñ problème, parce que mbir mu nekk rek dañuy gëm ne na Yàlla bëggee mu doxee noonu lay doxee. Moo tax xëy na dañu foogoon ne dañuy ñëw moo def kii présentation bi, jox leen kàddu ñoom ñu wax présenté wu dem, ndax yu bëri koy xaar ci yoonu Màkka la nekk nii, am yu bëri yu war a rek mujj nañ dem, c'est parce que dafa am yu bëri yu leen di xaar, loolu moo tax. Waaye àndoon naa délégation boobu noonu, man nii ci laa bokk, suñu jarbaat Mama Thiam yi, Ablaye Thiam sarak, say xarit nga xam ne yaa ngi bokk ak ñoom benn groupe, muy groupe boobu boo xam ne nii dëgg-dëgg Yàlla moo sañ nekk. Ñu ngi koy fàttaliku ci guddi gii di wax sëriñ bi ngeen ñaanalal ñu ko Yàlla, ndax daf doon jihaad ci xam-xam, ci dooleem, ci mbokk gi, ci liggéeyal ak bokk, liggéeyal lislaam ba Yàlla jël ko ci anam ba mu ko jëlee, alhamdulilah. Bon daal lii mooy kàddu yi nga xam ne moo teew ci suñu xel, waaye ëpp na maanaam li nga xam ne moom la ñu Omar waxoon, ëpp na fuuf lii. Ñu ngi ndokkee ñëpp di ziar ñëpp. Maa ngi nuyu sama mag Seyda Khady Gandiaye di ak borom këram Omar Thiam, ñu ngi teew ci jotaay bi, sama mag xarit, sama mag, sama xarit, sama soppe, di bég bu baax, di kontaan bu baax, di ñaan Yàlla ñu fekkee ko teewee ko ay déwén déwén ci barke Alxuraanu karim, ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa axiru da'waana an alhamdulilah, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaw, léegi suñ jullee
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الصلاة خير من النوم. الصلاة خير من النوم. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد نور الإمداد والإيجاد والاستمداد، نور الكون وسر الوجود، وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد مطلقا للذات الباري، ثم سلامنا على المختار بصر الوجود، مركز الأسرار، سر شؤون مجمع الأنوار حق قدره ومقداره العظيم. الله ورسول أحق أن يرضوه. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه. واعلموا أن فيكم رسول الله. Borom bi subhaanahu wa taala nee na: wa huwa ma'akum aynama kuntum. Alquran al karim, yow mi nekk imam ci jàkka ji di jiite mbooloo mi, di waar nit ñi, te yaa ngi leen maa ngi jëme leen safara. Loolu mooy yow gisoo Yàlla, xamoo Yàlla, ngay waarate, foo leen jëme? Laysa al birru bi an ta'tul buyuuta min zuhuriha, walakin al birra man ittaqa wa atul buyuut min abwaabiha.
Inna aradna al amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al insanu al kamil innahu huwa samiul zaluman jahula zaluman jahula innahu kana zaluman jahula innahu kana samian basiran ba tey. Iliman bu taxaw ci minbar di waar nit ñi te gisoo Yàlla, xamoo ana Yàlla, na nga bàyyi waxu nit ñi, waxu aarifin billahi. Inna min al hilmi ka hay'ati maknun laa ya'lamuha illa al-ulama billah. Iza nataqu bi laa yunkiruhu illa al-muqarrab billah. Yow moomu di waar nit ñi ci biir jumaa ji, teg photo Sang Njaay di ca waaraate, nga ne Sang Njaay ne nit mooy Yàlla, nit du Yàlla, Yàlla du nit. Léegi ana Yàlla? Galaas du ndox, ndox du galaas, nen du cuuj, cuuj du nen. Waaye wallaahi la si laa ilaaha illa képp ku bàyyi nit doo gis Yàlla. Maa ngi gën ci Yàlla soo bakkan bi, ku bàyyi nit doo gis Yàlla. Li fi nekk yëpp dëgg la, nit ko fi def. Gis nga lépp lu neex sax la, bàyyil Yàlla léegi, bàyyil Yàlla. Lépp lu fi neex nit la, lépp lu fi naqadi nit la. Taw bii taala bu tawee am na ku tax mu taw, maa ku tax mu taw. Maam Aadama bam jógee siiram yu mag ya, ñoom xaabee aadi boobu àddina bi yëpp a neexoon, boobu àddina bi amul safara, lépp àjjana la woon. Yàlla Aadama on uskun anta wa zawjuka fil janna, yow ak sa àndo bi dina àjjana, waaye nag la garab gii, garab googu nag yow moom di waar gaa yi na Yàlla du nit, nit du Yàlla, yaay garab. Fa sanbuhu sanbul wujud, wujuduka sanbun laa yuqaasu bi sanbu. Boo ne man dama jàng, dama dégg arab, mën naa waarate ni neen ma woor te gisoo Yàlla, sirk nga nekk. Ak ku la mën a jur ak foo mën a bokk. Yàlla subhanahu wa taala moo nga dig jaam bi boppam. Yàlla mu ne ala innahu bi kulli shay'in muhiitun. Yàlla peeg lépp, ngay gis lépp te gisoo Yàlla. Yaa rafet. Yàlla moo peeg lépp, te lépp nag yow ca nga bokk. Ña ngay waar ca jàkk ja ca lañ bokk. Micro ba ngay waaree ca la bokk. Yàlla peeg lépp nag te gisoo Yàlla. Gis nga góor bi. Innamal mushrikuuna najasun. Yàlla amu nga ne ma xëybu bàyyi des ne la al xëybu xëybaani, xëybu xaaba anka wa xëybu xibtu anka. Bàyyi des ne la xëybu ñaar la, bii dafa iiru, bii ñu yaa ko xiiru. Bii iiru ban la? Sa biir néeg la fay nekk di daw, yow fa nekk gisoo ko, loolu xëybu la, xëybu ñàkk fayda la. Beneen xëybu nag mooy yow ak Yàlla ku fi nekk. Te Yàlla ne woo ku naa xaayib, mais Yàlla fàttu. Yow yaay kan? Yaa fi ne wala Yàlla fi ne? Bu yaa fi ne, yow Billahi sax bu dee laa fii nag ay Yàlla. Alquran mi ngi waaral ne la waskur rabbaka fi nafsika tadarruan wa xiifatan wa duuna al-jahri mina al-qawli bil ghuduwwi wal aasaal wa laa takun minal ghaafiliin. Yàlla mu ne ma Yàlla li njëkk li man la, man kenn kott maa njëkk. Al awalu mooy man kenn kott maa njëkk. Al aaxiru man kenn yàgg, man kenn kott maa mujj. Al zaahiru man maa fee, man kenn kott dara fi lu man. Al baat Yàlla mooy ki nëbb ci kan Yàlla nëbbu nag ci mahjuub innahum la mahjuubuuna summa la sanoon su mee place la ko nëbb yi tukki suba. Yàlla képp koo gisul safara nga jëm ak koo mën a doon ku la mën a jur. Yàlla képp koo gisul billahi la ilaha illa huwa safara nga jëm ndax ina sirka la zulmun azim. Sa ne ngay waxam yi ba saa taxaw moo ko répété waat te duma daw duma daay. Yaa di Alquran ak nga dégg mooy lan. Yunus dafa taxaw màgg na fa firu ilallah an Yàlla. Yàlla bàyyi mu ne laysa qurban makaan kufran maqaali musayru fillahi ayna wa kayfa wa zamana amri ayu istihaar.
مستعين في الله أنا وكيف والزمان الأمر وأي اجتهادي. مستعين في الله أنا وكيف والزمان الأمر وأي اجتهادي.
Daa guddi moo tax jërëjëf. Yow mi teg sama photo naan allahu akbar, ngeen li ma wax nga ne moo màgg. Xam nga ko lay firi mu Yàlla rek fi nekk. Allahu Yàlla ak moom rek moo fi màgg. Yaa ngi nii am ba pare gisoo Yàlla sawara ba yuru. Allahu mooy àq akbar muy nisab. Allahu égal aqaayat, akbar égal nisab. Yaa maanaam seen wax ñàkk fay yi di xeex sujaanki yi, sujaanki yi ñoo gis Yàlla. Alquran nee na wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'iisatan dankan. Te yow moom ba yow tam boo nekkee da ngay gumbo. Qaala rabbi lima hashartanii a'maa wa qad kuntu basiiran. Qaala kazaalika atatka aayatunaa fanasitahaa wa kazaalika al-yawma tunsaa. Yàlla mu ne kayfa sool la pour yow. Yàlla mu ne kayfa takfuruuna billaahi. Te yow mi wax loolu wa kuntum amwaatan fa ahyaakum summa yumiitukum summa yuhyiikum summa ilayhi turja'uun. Lii mooy lan? Yow foo dundee ñaari yoon ak foo dee ñaari yoon xam nga ko. Yàlla xam na mu ko. Kayfa sool la laaj la. Kaw def lii moo di ma ne yijji soto yijji soto baatu ba salam salam nag yijji yijji soto. Yàlla dafay yijji nit ñi, dafay yijji mi la ko dafay yijji yijji. Yàlla dafa laaj laaj bi mu ne kayfa takfuruuna billaah. Yow noo mënee gis Yàlla te yow wa kuntum amwaatan ngeen di dee amee yow ne ko foo nekkoon ci Yàlla. Waaw, ki taal taal bi nga tëb ca safara ba togg ceeb, kii togg maafe, kii togg soos, kii yàpp, kii fonde, kii lii, kii lii. Safara yi benn safara bi la wala safara yu bëri? Safara yi daa bëri wala la? Yàlla mu def safara bi nag bind boppam la ëwalu jëlaat safara ba na aaxir jëlaat na saa jël na baate ban ma ci Yàlla. Mbir mi du ay waaraate. Loolu dafa xew yi dañ ñëwoon ni Yàlla ñu noppal moo gën. Waaraate xewi na.
Wa shifaan fi sudur. Tariqa baa ngo tariqa Cheikh Tidiane. Wa hudan li may xaqiqa. Wa rahmatan lil muminin li may maarifa. Bi ay xamoo ko. Kon nag maa ngi encore kayfa takfuruna billah wa kuntum amoo wa kuntum ak wa kuntum yëppay dox. Was ak as rek la bu ñu sonal. Njàng moo xam ne ku dem rek egg ca jëlul tiitro. Was ak as li naan lii was lii as wa kuntum lan la wa kuntum moo lan la te yëpp dox moo ci weddi yéen a ko créé rek. Bàyyi leen ay grammaire yi ngeen tiitaroo nit ñi, ay ñoom grammaire, ay mantiq, ay usul ak bayaan du dus xamu pourquoi saabu yi xamuñu ndax yu saabu yi xamuñu awal xamu ko woon. Tey musulman la ñu te ñu koy julli julli bi Yàlla di ko gërëm. Yéen bi dañoo xam noonu luy loolu mbaa saani mbaa ay laxdar yu ay asmar yu yéen ñàkk fulla. Téere yi ay nit ko bind comme yéen nit ñi xamul tus. Cheikh Tidiane nee na yéen doon borom soxla ba bind benn jaam borom xam-xam boo xam ne mbaa ay borom xam-xam yoo xam ne borom xam-xam boo xam ne nag kooku mooy mën a saahir yoo xam ne nag mooy masaahir yi ñu ñuy cukku cukku nekk ci def ci téere fukki téere fukki yi yow ay tappale maa la wax loolu. Ma ne ñun dañuy gis Yàlla gis nga dee même dee dégg naa benn waay tamit muy wax naan képp ko naan du dee Alxuraan dafa araamal am Alxuraan yow yaa feebar. Yàlla man waat sama seen xutoo fi sabilillahi bal ahyaaun inda rabbihim xale lu Yàlla wax ñi doon jiyaat ci yoon Yàlla ñoom dañ ñooy dundee te ñun ñu ngi seen borom Yàlla di leen dundal lii seen borom indi rububiyyatu Yàlla mooy indi uluhiyyatu indi zaatiyatu déedéet indi rububiyya. Léegi bu kuy rububiyya dafa am lu tuddee uluhiyya am rububiyya ñaari ba xàmme xoolee. Léegi nag képp koo xam ne ngay jaamu Yàlla du julli xoolal baax yonent bi nga rey di nga ne dafa dee booy julli bu ëllëgee baa julli du baax. Attahiyaatu lillah, azzakiyaatu lillah, attayibaatu salawaatu lillah. Looy wax foo boo doon julli Yàlla loo war a wax kon asalaamu comme gisoo ko alayhi nga war a wax kon sa Yàlla. Tey nag dama daas Yàlla teg yoon Yàlla ma ci kanam te Yàlla ma sa julli nga ne asalaamaaleyka ayyuhan nabi te arab yow mi nga arab xam nga ne déglu mu xaata boobu ilayka boobu du xare joroon ak yoon bi gisoo dara xamoo. Noppalu leen Ibaadu Rahmaan yi noppalu leen borom caay yu gàtt yi noppalu leen su ngeen ngi ñëwee man seen maam wa badal falaafila kun kayfa ma tasaa fa ilmu la jaxlu wa fiqhu la wasar fa yufna suma yufna suma yufna fa qad afnaahu ayna albaxari.
Yàlla di koy gis xanaa jàngu leen Aba Xawsayni gaañi weddi Barhama foo yi naan Yàlla di koy gis xanaa jàngu leen Aba Xawsayni gaañi weddi Barhama.
Seexul Islam Baye Niass, Seexul Islam Alaaji Ibrahima Niass, kii man àdduna man àllaaxira man ñëpp. Xam nga soo ne bàyyi man ñëpp jurul coow lu bëri. Bul gis sa sëriñ bàyyi ko man lu ko bàyyi ma ne ko lan la bàyyi woon àdduna bi yëpp gàlloo ñëpp ñëpp am ci koom sa sëriñ mënul loolu. Barab bi mooy bàyyi kon day yomb te fu mu ne mooy sëriñ bàyyi dina Makka mooy sëriñ bi dem Madina mooy sëriñ bi dem ñoom Hong Kong ak Bangkok fu mu ne mooy sëriñ bi li Hong Kong ka min Bangkok ka jaa qadimakum ñu wàllu asabo ataala li Pekina Doone bisi laa yàgg wala xaw te bokk ab bant bi xaala bi yuufin li Congo min Douala ama si taa bu dooni asmi. Cheikh Ibrahima Niass dem na fépp, wër na àddina bi yëpp. Moom Baye Niass te moom demu ci ay jën, xamu ci moom ay nit comme moom mooy ñi dañoo doomu diw ne mooy raakal, doomu diw mooy raakal, fegal nekk diw ko naan niin bàyyi rek moo yor dëkk. Cheikh Islam ay Ibrahima Niass kooku rek wax dëgg àddina bi.
Li ngeen di liir ci seen téere yi mu ngi doon ak yéen xool xajoon la ci leen ko Seydi Barhama.
Sama daal bu ne nit mooy Yàlla. Bul daw, bul daw, taxawal, taxawal, laaj ma ko rek. Ma ne laa ilaaha lu muy firi? Laa mooy nafi, ilaa man fiyu, ilaa isba allahumma yàlla mu ne qul illaa suma sarfu yalhamu te ba léegi woon bi kaaka lii fa moom fa laam yeeg laam wàcc jaww taxaw ne asaxeer ana laaw. Lii dafa jege ini garibun ujibu da'wata daa'i iza daani. Kon ñu ngi sant Yàlla baax. Sama Njaay li muy wax dawuti jërul jërul mbaar xam nga waar ko lu ñu tuddee teg audio di ca wax defe ne moom day arrière, du arrière tey ba ëllëg. Yi tam sax ba mu demee Makka di oote dafa woon ne umirtu an uqaatila naas hattaa yaqulu laa ilaaha illallah bisa daawla azzamu minni dimaa'ahum wa amwaalahum illa bi haqqi laa ilaaha illa Muhammadu rasulullah. Alquran nee na alam tara ba kayfa ma dasila wala sa la jaalu. Léegi nag Yàlla nee na bu dara dara ker bi déglu baax. Bàyyi na fi Sénégal nee man fekkee na bàyyi na ko kenn wax yonent bi man daal maa ngi teew. Raaytu wa qad madal muhaymin zilluhu yusalli ala abdi ala al-jahri wal inwa sa bay ci bokk. Cheikh Ibrahima xool yonent Muhammad gaa yi ne dee na, bàyyi na dee rek. Man Cheikh Ibrahima raaytu rasulullahi aynan li rahmati bihi yahtadi man dalla fi muhammadin xaafi. Xam nga mooy lan? Mooy alal kese rek mooy mu jëm Yàlla ji jëm li nga xam ne laa sifatan wala isman wala xilafatan. Baa ñetti ma xam ne dëgg bi yawman wa yawman wa sansan ñetti ma xam ne xaw wa maa huwa illa wa nabi bina yasri bay fu jëm muy ila ratin la bismiha bi saydin wala amrin bi sa'lin wala sukurin xamoo dara maa lay baal ak yaa jëfee Cheikh Ibrahim wasalaam yaa jëf Cheikh.